La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Dafa teel a joxe boppam, sàkku xam-xam, sàkku barke, sàkku njub. Looloo ko may lépp lu mu am.
Vraiment taxawaay bi nga xam ne tamit yéen nga ñu koy taxawu ak dalal bi nga xam ne dalal ngeen ñu ko, di la témoigner tamit liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ak comité d'organisation bi, Sëriñ Abdou Lahad Cissé miy jiite ko, ba li tàmbali ci CLD ba ci CDD bi. CRD sax waroon na am, waaye moom ci boppam sax woo na ma ne ma comme affaire mbir mi dafa xat, CRD bu amul sax garaawul. Waaw, ndaxte xam nañ ne lépp lu ci war rek dañ ko def. Kon ouverture d'esprit boobu, compréhension boobu mu am, dañ leen ci sant di leen ci gërëm, ndaxte loolu lépp dinañu yombal liggéey bi tamit. Voilà, kon ñu leen di remercier encore une fois, di sant di gërëm njaboot gi yëpp, di sant di gërëm tamit kilifa diine yëpp. Wasalaam.
Fi ñu liggéey itam yëkkatiwuñ ko jëme ko ci genn benn burbul Yàlla. Liggéey bii nag tey ci loolu la Cheikh Moussa dox, jëlee ko nag ci borom Touba, mu jëlee ko ci yonent bi. Ku la jox boppam te Yàlla tax mu jox la boppam, danga koy xamal Yàlla. Mënoo koo xamal Yàlla, yeewu ko mu dem. Muy dëgg. Yàlla nag du saayir, baatin la. Ba tax na ñëpp dajewuñ ci liggéey boobu nag moo ne fii ci kër gi, mooy jàpp jaam jox Yàlla ba mu sant Yàlla. La ca tegee préfet, ñun ànduñoo kenn ku dul Yàlla. Comme Yàlla la ñu ànd nag, defe naa ne lépp loo xam ne dogal na ko dinañ ca ànd. Te tey Jomaay, Sonko, ñoom la fi Yàlla teg. Ñoom ñoo fi Yàlla, ñooñu nga xam ne ñoom la fi Yàlla teg. May ñoom laa àndal tey, ñoom laa àndal ak ku ma déggal. Ndax li ma dëgg bëgg ci dëkk bi tey, bi ma demee ba soxla ko, ñëw tàggu leen, nuyu leen, ne leen lii ak lii ak lii laa soxla ci sama dëkk. Ba ngeen jógee di ma ko defal, fàggu tàggu leen ma. Te liñ fi def lépp ci seen taxawaay la. Kon jaageen jëf, jaageen jëf. Loolu nga wax nag ne kilifa diina mënul dem bàyyi état, waaye état yi mënta dem bàyyi kilifa diina. Ndax soo ko seetee fi mu toll, ñun neewaluñ fi ku dul yéen, yéen neew leen fi ku dul ñun. Bu ñëwee demee nag ci affaire partisan yooyu ñee di def, ay fii laa far ak fii laa far ak fii laa far. Ki fi Yàlla teg moo yilif ñëpp. Ki far moo la yilif, ki farul moo la yilif. Tey yow boo àndul ak ñoom, sa ñaari doom yi ci kër gi nga dinaa ñal di leen reeral, ñoom lañ faral. Te ñooñu fu ñu jëm danga fa dem, danga fa faaw nga jub. Su ko defee daal, ku baax ki kër gaa ngoog, yéen ak def lu baax, wax lu baax rek sax. Dama ne Yàlla mat a xam, Rasulullah moo mat a roy, dëgg mat a wax.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xat na Sidi Aline, gis nga ni mo situation yi demee. Kon xam nga ne xat na ci def fi benn waxtaan, waaye daal sama wax ak xale yi benn galan la. Wax naa ko fi tey, waxaat naa ko fi, moom laa mos di wax. Mun la wax toujours, xale lu mu sàkk lu may xam-xam ak barke, sànq na ne sànq na tempsam. Lu mu sàkk lu may xam-xam ak barke, sànq na dundam, sànq na ndawam. Sëñ Tuubaa wax ci lu bare bare bare, sàkku njub ak xam-xam. Sëñ Tuubaa bind na ci téere ñeel xale yi. Xale yi nag, li ma leen wax ci olof mooy xale benn temps la am, Benn jëmuwaay laa am. Sa temps soo ko jëfee jëf ko ci mbir, di dox di dox di dox ba temps ba jeex, te fi nga yegg bokkul ak fi nga jëm, maa leen foofu lan moo fay xew? Mooy perte bu rëy. Benn temps nga am, fenn nga jëm, temps boobu nga dox ba mu jeex ba yegg am fa yegg, te fi nga yegg bokkul ak fi nga jëmoon, su sa ndaw yàqu na, ñàkk nga sa ndaw. May leen nag ñun gis ngeen Cheikh Moussa, wax leen fi mu tàmbalee te ñu dégg ko ak fi mu yem te ñu fekkee ko. Képp ku xam ne bëgg nga mujj ak Cheikh Moussa, na nga njëkkee njëkkam njëlbéenam. Bépp ndaw bu xam ne bëgg nga am mujj ak Cheikh Moussa, na nga njëkkee njëlbéenu Cheikh Moussa. Li daal maa ngi koy dénk xale yëpp yëpp yëpp. Bépp ndaw bu xam ne bëgg nga mujj ak Cheikh Moussa, bëgg nga koy am, njëkkeel njëlbéenu Cheikh Moussa ci yow sa bopp. Kii li ma mën a wax ci moom mooy dafa teel a jël boppam ci waxtu ndawam, jox ko xam-xam, jox ko barke, jox ko sàkku njub, ba moo ko yóbbee lii mu am tey. Dafa teel a joxe boppam, sàkku xam-xam, sàkku barke, sàkku njub, looloo ko may lépp lu mu am.
Kun yaa waliyu yaa xaadiru yaa nasiir lil mu'miniina innaka alhaadi albasiir. Azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu minan yaa za zaman.
Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di leen wax ne jërë ngeen jëf. Yëg-yëg biñ ci am yëg-yëgu mbégte la, ndax xam nañ ne xéwal la rek boo xam ne gu suñ borom andil ñu. Su ko defee nag kon taalibe yi loolu la ñuy yëg. Kon nag su ko defee kon ñu xam ne rek ñu ngi sant Yàlla bu baax da julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla yal nañ ko teewee ay xati at xat mu dikk dàq ma passé doole allahu darajaay Cheikh Moussa. Waaw, li sëriñ bi woote moom lenn la, mooy yegg ci Yàlla, yëg Yàlla, dund Yàlla. Loolu sëriñ bi woote. Taalibe yi loolu lañ àndee ak moom. Moo tax foo tollu laa ilaha illallahu rek ngay dégg. Ñu ngi jàng xasaayid yi, ñu ngi jàng alquran, waaye li ci ëpp mbooloo moo seen ñu aw yoon wala ñuy dox wala ñu taxaw, laa ilaha illallahu la ñuy dund. Yëg-yëg boobu lañ ci am. Loolu nag mbir la mu xam ne mënoo ko wax ci làmmiñ wala nga mosal ko nit ba mu yëg, maanaam nga mosal ko te borom soxluwut ko, maanaam du lu ñuy mos, du lu ñuy wax ci làmmiñ, du lu ñuy wax nopp di ko tànk. Ndare la sëriñ ba waxoon rek, ku ma jox sa bopp te baxee ma sa bopp, danaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Yow yaa di yëgal sa bopp ne yegg nga ci Yàlla. Soo yeggee ci Yàlla nag da nga geesuwaat sëriñ bi ne ah kon nag li ma taxoon a jóg lii la. Moo tax tey taalibe yi ñëpp ngi naan jërëjëf Cheikh Moussa, jërëjëf Cheikh Moussa, jërëjëf Cheikh Moussa. Yëg googu ñu yëg Yàlla ci seen bopp te mënuñoo fay sëriñ bi, moo tax ñu jàllal ba ko naan ko jërëjëf, jërëjëf. Kàddu yi ma leen di digal moo di yi sëriñ bi daan digle rek, mooy la mu daan wax taalibe yi nañ ma jàppal tawhiidul ilahiya, tawhiidul ilahiya, ndax mooy li nga xam ne mooy jëriñ nit ki fii di ko jëriñ fañ jëm. La muy tere moo da naka jekk la mu daan tere, nañ ko sellal te set pour dem ci Yàlla, nañ ko jaamu te buñ ko bokkalee kenn, loolu la ñuy tere. La ca tegee moo tax nañ futteeku liggéey ci àdduna bii ñu nekk te bañ ko yàq. Ku liggéey te yàqu la ko da nga am loo jël, loo suturloo. Àllaaxira gën jëm ku fa bëgg a tedd da ngay jaamu Yàlla te bañ ko bokkale. Loolu la ñuy sant taalibe yi, lii la ñuy tere taalibe yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu La ilaha